Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma indiwaat rek loo xam ne ay tabyinaat lay doon wala ay tawdeexaat ci mbokki Gàmbi, murid ya fa ak jullit ña fa te dëgg ñor leen ci wax ji nga xam ni imaamu Gàmbi bi doon na ko wax ci wàllu màggalu Tuuba. Xam naa sax yemul foofu, am na leen lu wax ci salaatu ala nabi. Xam nga majlis ba fa nekk ñu jagleel leen wàllu diine, ñoom bindoon nañu benn circulaire, al majlisul i'laami al a'la fi Gambia, bindoon nañu benn lettre circulaire boo xam ne ñoom moom ngeen di seen noonu. Naa ko taf rek ndax samay arab dafa dëgërul, waaye yaakaar naa wax nañ ci ni ñoo ngi jégalul imam boobu. Ginnaaw bi nag dafa mel ne mbokk taalibe bi doon nañ sàkku mu def vidéo ngir ñu bañ koo poursuivre ci yoon. Dafa mel ne nag loola moom ginnaaw defagu ko, ñoom loolu jàpp nañ ni yeex na ci ñoom. Bana amaat yeneen jéego yoo xam ne def nañ ko ba moom ngóor soosu yaakaar naa wóolu nañ ko police. Bi mu ñëwee itam police lañ wax nee nañ téye na ko ba talaata incha allah. Loolu nag nam ma nekkee ne dëgg-dëgg bëgguma nett mu xakki mooy kiy nettali, waaye ni ma ci jotee laa leen ko bëgg a joxe, yéen itam ngeen dégloo ko noonu xam fi yëf yi toll. Daje am lu ciy dugg nag loo xam ni ñu xamul dara wala ju ci seen yoon néewul ñooy jàpp ni moom tooñul, li mu wax dëgg la, Tuubaa nit ñu baaxu la fa dëkk nangam nangam. Ñooñu taxuñu laa jóg, yow ki la tax a jóg muy cible bi moom la nga bëggoon mooy mu waaxu ba àgg ci loxoy yoon, su ko defee ba xam la ma waxoon dana ko waxaatam déet, cible bi àgg na ci loxoy yoon. Kon li ma waxoon rek laay waxaat, doomi Gàmbi yi, muri saarix yi féete foofu, jàmbaari Sëñ Tuubaa yi, gaynde yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, taxawaay bi rafet na. Di sant itam moodu ya fa moodu moodu ji nga xam ne xam nañ ba tey ni seen réew lañ ñëw, Gàmbi ak Sénégal benn la. Di wax ni yàlla na Yàlla dolli dimbali jullit ñi, dolli leen a bennale, dolli dimbali ñaari réew yëpp ñoo bokk lépp. Bàyyi na ñoo xam ne seen dooma nga fay sëy, bàyyi na ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi sëy si fii, bàyyi na fa ñoo xam ne dañuy jóge fii di gàmmu si, di ñëw Kaolack di gàmmu si, bàyyi na ñu ñëw di màggal si. Waaw, kon xeetu xutba yi imaam bi doon xutba dañ koo soxlawul. Loolu nag ci la gaa ñi taxaw. Damaa bëgg nag ngeen déglu bu baax attentivement, nga xam ne ñoom lii ngeen di déglu audio bi dafa xaw a résumé mboolem li nga xam ne fa lañ toll, moom la ñu weesu ba fi mu toll, ngir ngeen xam ne affaire bi ñiy weddi naan imaam a ngi doxi jeeg lu mu bëgg a wax mu ngi koy wax ak yooyu. Imaam yaakaar naa démb jiitewul te compte TikTok am gëj na cee publier. Kon loolu mooy wane ni xëy na yoon a ngi ci taxaw. Ñoo ngi am njort lu rafet nag ci ni yoon dina ko teg ci yoon, te itam loolu lu baax ci moom la, du ngir mbugal wala dara, waaye ngir teg ko ci aw yoon, ngir mu xam leçon de vie, ngir mu xam nan la ñuy dunde ci àddina. Loolu moo tax maa ngi leen tegal vidéo bi ngeen déglu ko attentivement. Ñoo ngi leen sant baax, di ñaanal ngërëmal suñu borom, ngërëmal yonent bi, leen ñaanal ngërëmal Sëñ Tuubaa. Te loolu xam naa ne man dangeen ko ci am, ndax lii moom ëppoon naa bàyyi mu jàll. Dañoo fas yéene boobu buntu day tëju ràpp, kenn dootu ko defati. Képp ko bépp imaam soo xam ni, bépp imaam boo xam ne ñu ngi lay wooyee imaam, te li imaam bi wax nga jàpp ne war nga ko wax, taxawal ci minbar bu la neex nga wax ko rek, nga seet ba xam muy fii di fële, muy fii ci biir réew wala biti réew. Alors si njariñam doo wax naan samaytuhu munawiru suduri la dal manazili wa inda duuri. Waaye ku ko wax ci manazil, ñu nekk ci manazil dañ ko jëflante ak yow, ku ko wax ci duyur ñi ci kër yi dañ ko jëflante ak yow. Kon ñu déglu réaction yi.
As a Gambien ñu génn wane suñ naxaar, ñoom ñu xam ni am na Gambien yu mel ni ñoom ñu nekk si dëkk bi doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, ñu wane suñ bopp, ñu xam ni ñu bàyyi seen xel te ñun mën nañoo jëflante ak ñoom, parce que Jeshwang gi ak Latrikunda yëpp ñoo dëkk ak ñoom si benn kër. Waaye da ngay toog nit wax loo xam ne ba ci démb rek toog ne nit wax si loo xam ne mënoon naa demee neneen. Lépp ñu ngi sàmm suñ ngor ak nit bi ma ko dégloo ba pare dama dugg suma atelier jooy ba sama xol seet dama toog. Te am na si ñoo xam ne fii ñëw leen fi tey, am na loo xam ne mënuñ koo xaar. Abdou Karim moom fii ba loolu moom jar warta nekk si dëkk bi di taxawaal, parce que mu ngee nekk di raam. Soo loolu nag lañ doon bëgg a leeral rek pour wax ne la police station wax fekkoon na ñun bu ñoo wax ak yow fii ñu ngi ko téye, waaye gannaaw da nga ni déglu leen ma, dama leen di ñaan, moo tax mënuñ loola wan suñ bëgg-bëgg ak fiñ toll, ndax ñun bañ ko déggee rek si saa si leen draft suñ leetar, xam ni kii daf ñu tooñ te dañ ko war a arrêté wala balaañ koy attaque anything mën a xew. Su leen defar suñu leetar téye ko nag di la déglu, waaye gannaaw déglu leen fi nga yem, Leetar bi dinañ ko def Kanifing police, parce que Jimpex la jumaa bi nekk. Fa la tooñi, dinañ ko fa yóbbu jox leen ko. Suñ paree dinañ toog di leen déglu. Ñu ngi jégalu mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe bi itam ñu def, nga xam ne dañ ko ubbi mu nekk Gambien as a groupe Gambiens. Wax ne leen ne nekkul ni dañ ko fom pour wane ni Gambien yi dañ bëgg a beru, wane ni ñoom ay murid leen, déedéet. Ñun dañoo nekk ay taalibe Serigne Touba, te murid gi kenn mënu koo xaajale biir Gambie. Serigne Touba tey li xew fii Gambien yi ñëpp jug si wane seen bopp, day wane ni Serigne Touba àdduna la, ñëpp a ko bokk. Kon sama mbokki Gambien yi, ma bëgg leen a xamal ni lii dañ koo def ngir doomi réew yi ñoo am leen naqari, ànd ko taalibe Serigne Touba yi. Te xëy na ñun niñ si mën a taxawee man see fesi, Sénégalais yi mënuñu see fesi, ndax Sénégalais yi mënuñoo génn di manifester wu, mënuñoo dem di toppa yenn kees yi. Loolu moo tax ñun ñu groupe boobu benn comité bu ndaw boo xam ne dañuy taxaw porter xeex bi, fu ñu woo ñu wuyu leen, ñu wan leen itam ñun as Gambien ñu ngi si réew mi dëkk ak yéen. Lii moom waxuma laa ambati sax, waaye xalaat sax toog kenn toog di xalaat ne murit murit nangam rek dootul am. Kon ñu ngi jégalu paa bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ba tey mbokk yi déglu Star FM rajo 96.7, comme ni leen ko waxee woon tey ci àjjuma gi def nañ ay émission, gars yi bari woote nañ, waaye nag ñu ngi fii Kanifing, 6 waxtu tegal na ay minute, fekk nañ suñu jëwrin ak jëwrin yu bari, sëñ Sada Cissé. Lan ngeen am information ci police bi nga xam depuis ci ngoon ba léegi yéen a ngi fii?
Soxna, maa ngi lay delloo nuyu, maa ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal. Mu mel ni depuis suba ak léegi ci mbiri booy bi lañ nekk, ndax biñ julli ji juma, Pape Demba daf ñoo woo wax ñi fi mu toll ci jéego yi mu def yëpp ci mbiri booy bi. Ci lañ ko xamal ne ko ñun tam as a Gambien dañ bëggoon def report bi, dem report ko ci police bi nga xam ne moo ko gën a jege ci jumaam. Bi ñëwee nag, jël nañ suñ statement ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, ñun ñeneent juróom ak mbooloo mi nekk suñu ginnaaw. Waaye li nga xam ne moo ci am solo moom la ñu wax ne dañu wax ne case bi seen boss ñun ñëpp jot na ko, jot nañ ko. Kon léegi jot nañ ko, waa Banjul jot nañ case bi, nañ bàyyi case boobu dem. Su ko defee ñun ñu dem support ñooñu, ànd ak ñoom. Waaye liñ bëgg it mooy taalibe yëpp nañ daal xam ne li war a am yëpp ñoom police yi danañ ko def, parce que case bi dugg na seen loxo te danañ fexe ba li ci war yëpp ñu def ko, incha Allah.
Kon daal li ñuy ñaax gaay ñi doon def ci TikTok bi ay vidéo.
Waaw, léegi nag li ñuy ñaan Léegi li ñuy ñaan mooy jaratul di fayonte ci ay TikTok ak ay audio ak nangam.
ko war a wax, yooyu yëpp ñuy stop.
Ñun ñëpp nañ kuul dal. Loolu daal man loolu laay santaane. Te loolu itam police bi wax nañ ñu ko, nañ ko jëfee. Waaw, loolu daal moom mooy kàddu yi nga xam ne ci tënk loolu mooy li ci am solo. Asalaamaaleykum.
Ay ci jërëjëf. Ba tey mbokk yi déglu Star FM rajo 96.7, comme ni leen ko waxee rek, sëñ Jan, maa lay ziar. Léegi kàddu gu mujj ak looy dénk mbokk yi nga xamante ne ginnaaw ci suba ba tey yéen a ngi ci liggéey bi. Ana looy wax mbokk taalibe bi ak loo leen di dénk, lu leen police yi wax?
Waaw, ñëw neen si police bi, Yàlla dogal na liñ bëggoon def neen ko, suñu xol sedd na ndax joxe neen ko, police yi nangul neen ñu ko, jox neen ñu advice. Advice bi ñuy jox nag mooy neen bàyyi xel murid yi ñëpp, neen ànd ak dal comme li Pape Demba Diop waxoon, neen ànd ak dal te xam ni lii yoon mu ngi si kawam. Su ko defee yaakaar naa ni talaata leen wax ne neen dem Banjul, because ñoom jot neen suñu report, jokkoon nañoo ak Banjul, wan leen ni suñ taxawaay biñ ñëwee fii ak liñ fi bugga ak liñ fi wax, soo ñu rifaa ñu Banjul. Soo mel na ni kon lii moom ndam rek lañ siy am.
Waaye moom woo nañ ko, moom mi ngi ñëw.
Moo woo neen ko, police yi woo neen ko, SO bi woo na ko Kanifing, mu ngi ñëw uyu si ko. So waaye ñun moom mën nañu muuf dem bàyyi leen ak gaay.
Jërëjëf sëñ Jan. Acca ba tey mbokk yi déglu Star FM rajo 96.7, jëwriñ Jim Njaay, depuis suba ba léegi wala fan yëpp yéen a ngi ci coow li nga xamante ni mooy ki génnoon dal ci kaw sëriñ bi, tuumaal koy tuuma. Tey nag ñu ngi leen fekk si police su Kanifing, lan ngeen fi jëlee ak lu ngeen di ñaax mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngeen leen déglu?
Waaw, ñu gën a yokku dal, xam ne métti na lool, ñëpp a mer, ndax ñun dañoo amul lu Sëriñ Tuubaa. Su dul loolu, islam dafa mayut kenn ngay dal ci pas-pasu jàmbur, te lii suñ pas-pas la. Seexul Xadiim miñ gëm, léppi diine islam moom da koo téyel boppam, du ci caaxaan te ci la ñu yar. Li ma ci gën a neex rek, biñ toogee ba fii, biñ fi ay foo lañ fi agsi, dañoo julli ba kaw bi 5 jotee, daanaka fii lañ defaat délégué julli comme ni ñu ko Seexul Xadiim jàngalee. Su ko defee nag kon Abdou Karim mi dafa tooñ umma bi la tooñ jullit. Sëñ Tuubaa ko tooñ jullit yi nga tooñ, neexut a wax, waaye loolu mooy di des, ndax Sëñ Tuubaa nekkul ne ay taalibeem yëpp ay olof rek lañ. Si xeet bu nekk Sëñ Tuubaa am na ciy taalib. Kon lii ñu war nag ñun Gambien si ñëw nañ ba fii ku ci Kanifing teesoon bi indi fi suñun itam suñ naqar wane ko fi. Waaye nag sant Yàlla def nañ ko ci am peeseen bu dal, kenn saaga waxuñ dara, dañ ñëw wan leen pépa yi, ñoom itam ñu welcome ñu nice ñoom itam ñu ngi leen ay sant.
Waaye léegi comme que case bi dañ ko hand over Banjul, kon ñun ni ñuy mën a def dem ànd ak jëwriñ Pape Demba ñu so ñun daal li ñu naqari mooy kii dafa saaga tooñ kenn ci ñi am cër ci diine ji, rawatina Seexul Xaddim. Su ma yeboo ne umma bi la tooñ, na génn jéggalu jullit yi yëpp ne leen dama tooñ. Ñun daal loolu lañu am, ndax ñun ñëw ku xam murit xamoo ko ci xeex, liggéey lañ xam, jaamu Yàlla, jàng alxuraan. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq taysir. Di sant ñëpp ñi ñu fi àndaloon, di siyaar nag waa Star FM bu baax, jëwriñ Seexuna. Su ko defee jëwriñ Xaadim a ngi nii, nga xam ne ni moom West Coast fële gàmmu ko ñu ngi ca wàccaay wa, moom itam da nga ko ci may ay kàddu tuuti mu àggali ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Xaadim, kon bu ko defee nga tëjal ñu rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikhouna, wax dëgg fi Yàlla, comme ni ko jëwriñ jëm jim waxee rek. Waaw, coow li nga xamante ni jàll na fi, wax dëgg fi Yàlla, métti nañu trop, te itam guñ koy fajal suñ bopp, ndax tax suñ ko fajalee suñ bopp mun na demee neneen. Loolu moo tax ñu ñëw si yoon ngir ñaan Yàlla, ngir ñaan yoon mu def liggéeyam balaa ñuy def fajal suñ bopp, ndaxte bëgguñoo def loo xamante day ëpp loxo. Kon ñu ngi ñaan yoon na si teel a jóg nu mu gënee, balaa xool yi di gën a nu muy gën a yàggee day gën a métti si moom. Ndaxte am na mbokk taalibe yoo xam giñ naa si Yàlla na buñ dajoon ak moom si dëkk bi day demee neneen, benn si man mii di wax ak yow. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla, maanaam na si nguur gi teel a jóg, maanaam ñu daal di si kii gàmm gi nga xam ne dëgmal nañ ko, ñu ngi koy waajal, maanaam fële sa biir kaam. Wax dëgg fi Yàlla, ñun ñëpp ñuy mboolem kuy taalibe wala kuy jullit ku bëgg Seydina Mohamed, ñu ngi ñaan ngir jëmi Rasulillahi, bisu gàmm ga nga daal di ñëw biir kaam, ñu ngi ko fay amalee sa ñambaay senta si pegg marché bi, sa kër Sëñ Tuubaa ga fa la ñu koy defee, di si ànd ak mboolem mbokki jàngkat yi nga xam ñu ngi si West Coast ak maanaam mboolem jàngkat yi nekk Gambie yëpp, ñu ngi si ànd ñoom. Bu ñu xëyee suba teel dina am njàngum alxuraan, dina am bernde, guddi gi dina am njàngum xasida, dina am bernde. Kon ñu ngi si woo mbokki julli yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ay ba tey mbokk yi déglu Star FM rajo 96.7, comme mi ngi noonu rek, na murid yëpp daal ta xam lépp danañ ko réglé incha allahu rabbi. Abdou Samb, nga tëjal ñu ñu dem.
Waaw, Cheikh Naar, ah, tey de gis nga mbooloo mi ni mu mel fii Kanifing. Non, Kanifing ni mu mel. Waaye nag comme mi ngi si yoon, nan ko bàyyi ak yoon rek. Pas-pasu jaamu nan la laal comme pas-pasu jaamu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe. Bu ko defee ñun ñëpp ñëpp maa si bàyyi xel rek, comme wax ji nga xamante ni jàlloon na fi jamono si gannaaw si Abdou Karim Fofana, ñu ngi nii Kanifing si police bi. Déclaré nañ ko, SO bi woo na ko, ñu woo nañ ko, mu ngi nii, mu ngi ñëw si police bi. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi si xel, ñu ngi si kawam. Waaw, mbokki taalibe yëpp ñu ngi fii nii si police bi, Bakau lañ jógee ko nii. Wax dëgg fa Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi fii nii. Bu ko defee ñun ñëpp nañ si maatee bàyyi xel. Waaw, ñu ngi nii nii, wool nañ ko, SO police bi si boppam wool na ko, parce que ndomb yëpp dafa boole ko ndomb nit ñi, waaye bu ko SO bu wooyee am na ko. Waaw, woo nañ ko, mu ngi ñëw. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi xel, ñu ngi si kawam nag. Waaw, nuñ mën a def nag ba tëj ko, dinañ ko def si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, jaral nañu lu nekk.
Bu doon ñun daf ñu bàyyi suñu sago rek, kon lii du egsi fii. Because ñun keroog bi ñoo wax ak moom, fekk na ñu ngi téye suñu leetar, waaye bëgguñ ko ko woon a jox, te suñ ko ko joxoon xëy na du egsi fii. Moo tax booba léegi ñu toog di ko déglu, because taalibe leen digal la ñuy jëfee. So man number bi ñu ko ko doon koole, kool nañ ko ba sonn, awuma ko. Send naa ko ay vidéo lifin, awuma ko. SO bi laa ko jox léegi, mu kool ko, mu uyu ko. SO bi ne ko dañ ko soxla pour mu ñëw report si, because dañ fi indi complaint. SO bi sax daf ko naxari, because SO bi mu ne Pa moom daf dee màggali te pa xam tudd na sëñ Modou Moustapha doom. So nit doo laal pas-pasam. So nag ñu ngee ñaan, xaw ma ndax balaa ñoo def suñ statement ba pare dafaa ñëw. Su fekkee ñëw na, bu ko kenn xool, bu kenn am ak moom problème, because loi dafa sew. Anything loo ko wax, bu ko neexee joxe complaint, te su boobaa ñun ñooy am
problème. Ñoo téye. Waaw, ba pare donc am na lu ma see toon tam. Bu joxe statement am, bu waxee lam du dëgg sax, bu leen mel ne ko waxoo dëgg, mais bàyyi ba mu pare. Suñ paree, nee na laa ngeen ne ko ni wax na fii lii ak lii, waaye moom fii wax loi bi mu ne kenn bu ko tontu. Su ko neexee sax mu fen, mun naa fen a fen a fen, waaye lu mu wax ngeen xam du dëgg rek, note leen. Su paree, nee leen laa ngeen ne ko wax na fii loolu amul, wax na fii loolu amul, wax na fii amul. Gis nga su ñëwee ngeen ne ko nii, dafa daanul boppam, ñu yóbbu ko lopitaan, dañ ko bindal ni gaañ nañ ko si biir bi, jooju nag problème bu mag boo xam ne dañoo fàtte sax moom lu ñu def, kenn bu ko laal. Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di wax ne am nañ mbégte, am nañ kontaante ci xale boobu nga xamante ni moo doon xutba ci màggal geek lu jëm ci xasida sëriñ bi. Am nañ ci ndam lu yaatu ndax police yi jàppale nañ ñu ci. Tey fa lañ yend woon, sëñ Mourtala Diop bi nekk Bakaw, këram lañ demoon tey, ñu fa doon waxtaan ak fi nekkal xalifa général des mourides. Defal nañ ko, def nañ ko porte plainte Banjul, Kanifing ak Bakaw. Léegi plainte yëpp nag day dooleel bu Banjul bi rek, incha Allah. Kon booy bi woolu nañ ko, booy bi kon ñëw na ci police bi. Bi booy bi ñëwee ci police bi nag, dañ dàq gaa yëpp ñu dem. Booy bi doog a ñëw parce que Police yi ñoom dim ñu ngi bàyyi xel ne su fekkee ne fekk na leen fa, mën nañu am na ñoo xam ne emuñ, nit ñi emuñ, mën nañoo dal ci kawam, andil ko ay problème wala ñu gaañ ko. Loolu moo tax ñu dàq gaay yi ba mën a wéet ak moom ba talaata, incha Allah, ñu doog ko yóbbu ci tribunal bi nekk Banjul. Incha Allah ñu xool ba xam fu waneen di mujjee ak i bëtam. Waaye fi mu ne daal xam naa ne moom fi mu ne tàggoo naag sagom moom. Yaakaar naa bu démb doon teye moom du ci jaaraat. Comme ku ko mënoon a yónni waaye yónneen ba réer na moom, lañ ko yónni woon moom réeral na ko. Macha Allah. Di sant nag taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ay murit saadix lañu, dëkk fii ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi. Ñenn ñi doon fi ay kaw ay avocat, ñenn ñi nekk ay police, ñenn ñi nekk fii ay magistrat. Loolu moom wax dëgg Yàlla, man yaakaar moon sax ne taalibe yu mel noonu am na fii. Ñoom ñoo créé seen groupe immédiatement ni mu gën a gaawee. Boo dégloo vidéo boobu da nga dégg nim la koy waxee. Ñoom ñoo ko créé immédiatement, taxawal ko, nekk fa ñoom. Ñoom kees bi yëpp, maanaam problème bi yëpp, ñoom seen loxo lañ ko bàyyee léegi. Sénégal yi dañ leen cee génne complètement, ñoom taxawal seen bopp. Waaw, ñoom fi ne ñoo ko jël, ñoom Gambien yi seen bopp, ñoom ñoo jël mbir mi.
Baynana wa baynakumul adilla wal kutub, suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi. Tey di leen indil benn waxu Ibrahima Niass, gën ko xam ci Baye Niass, di wax ju doy waar boo xam ni wax na ko ngir di firndeel ngëneel yu nekk ci tariqa tijaaniya. Wax ji ku dellu ci assum zaaf duñ ko gis, ku dellu at tuhfatu saniya wax jaa nga fa, ku dellu tamit yenn tabaat sirul akbar mu nga foofu. Am ñoo xam ne nee nañ ci muxaadara la ko ilqaawoon. Mu ne moom Ibrahima Niass: inna min karamati tariqati tijaniya anna Ibrahima saliman saara min ahli aljanna maa kawnihi amiran kafiran fasiqan zaliman. Mu ne dafa bokk ci karaamay tariqa tijaan, kéemtaanu tariqay tijaan. Ku ñuy wax Ibrahim Salim nee na ab yéefar la woon, njiit la woon boo xam ni yéefar la woon, tooñkat la woon, kàccoor la woon. Ñett wasfu la boole ci Ibrahim Salim rek. Waa ji nga xam ne mooy kàccoor bi, mooy njiit bi, kaafir bi, kàccoor bi, tooñkat bi, dafa dugg aljanna parce que dafa njaaloog ab jigéen bu nekk ci tarixa tijaan. Mu ne bi xëyri islaam yi mu dugg aljanna bi xëyri islaam, aljanna boo xam ne du jullit wala tawba te tuubul, waaye njaaloo bu mu njaaloog ndaw si nekk ci tarixa tijaan moo tax ànd ak lu muy nekk yéefar, nekk kàccoor, nekk zalim, bokk na ci waa aljanna. La hawla wala quwwata illa billah. Lii ku dellu ci téere yi, sosaluma ko, di nga ko fekk.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ngeen baal ma, dama mënta muñ lii. Maanaam Alpha da nga koy dégg rek xam ne day fen, moom xam na ne li muy wax du dëgg de, ndax dégg nga mu naan sosaluma ko. Maanaam loolu lisaanul xaalam moo koy wax ne vraiment nag Alpha waroon ngaa rus nag lii di ko wax, parce que xam nga ne dara du ci dëgg. Maanaam gàcce dafa amut ci vocabulaire wahabis, maanaam rus, parce que moom bi mu waxee wax ji ba pare rek xam na ne li mu wax du dëgg, ndax ñetti téere yim lim yépp Toxfatu Saniya, Baay Ñas amul téere bu tudd Toxfatu Saniya, Toxfatul Atfal la am, te booba sarfu lay jàngale, te moom war na koo jàng, ndax ma ngi naan imra atan mutazawijatun. Loolu mooy lan sëñ bi? Ah, maa ngi ñëw ci tontu bi de, li mu wax du dëgg, mais dama ko bëgg a kaa ñëw tuuti. Beneen bi nee na boo demee ci Sirrul Akbar, Sirrul Akbar 42 pages la, mu naan ci tabax xawma lan, day kàcc de. Léegi maa ngi koy defee, su ko génnee man ma génn ci yoonu murit ba pare, damay daj, damay ñëw di ko dajjale. Loolu laa ci teg, sama pas-pas laa ci teg. Loolu deuxième bi la. Li mu wax beneen téere bi mu wax, maanaam téere yi mu wax yëpp benn téere moo la ci Baay Ñas am, muy Sirrul Akbar, te Sirrul Akbar 42 pages la, wax ja nekku ci. Nga xam ne Sirrul Akbar sax jàngale wut ay ngëneel la tarixa tijaan.
Moom day kàcc rek. Léegi wax ji fii nga koy fekk: Cheikh Ibrahima Niass as-Sénégali, xayaatuhu wa araauhu wa taalimuhu. Kan moo ko bind? Mouhamad Tahir Maygari, nga xam ne ab Nigérien la, Niger la dëkk. Benn waaye la bu mel ni Alpha Ba rek, jigéen na ko tax a bàyyi tarixa Tijaan. Ku mel ni Alpha Ba la rek, maanaam dafa am xale bu mu noboon, doon ko wutloo, doon ko dagaanloo sëriñ bi, xam naa mu mujj caa jot, mu énervé, daa di mer ngeeb bu génn tarixa bi, léegi di sosal Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, téere yu mel nii ci nga koy fekk, waaye doo fekk fenn fuñ ko fu ko Baay Ñas bindee. Te maa ngi koy défier bu indee téere ko. Xam nga moom ma nee na bay na naaw bay na kumul adillata wal kutub. Lan moo tax defut comme nii ma def, ubbi téere, daal di wax téere bi, joxe numéro page bi, nit ñi moom yor nañ téere yi, daan ne Cheikh Ibrahima Niass moo ko bind. Xam nga lii moom Mouhamed Tahir Maygari moo ko bind. Nga xam ne noonu tarixa Tijaan la, dafa mer ngemb. Boo ca demee page 331 ci ngay fekk wax ji. Léegi boo ca demee dane war a waaxanhu aydan annahu xaala, dañoo nettali jëlee ci Cheikh Ibrahima Niass ba tey, mu ne: inna min karamati tariqati tijaniyati anna Ibrahima Salim saara min ahlil jannati maha kawnihi amiran kafiran fasiqan zaliman. Nee na Ibrahima Salim daal daa dugg àjjana, waaye ak li muy nekk nekk buur boo xam ne yéefar la, gëmut Yàlla, kàccoor la, ab tooñkat la. Wa sababu zalika, te li waral loolu, annahu ixtasaba imraatan mutazawijatan. Alfa na nga xoolaat mutazawijatun nga waxoon foofu de, xaw ma yaa jàngut, xaw ma maa jàngut. Nee na li waral nag mu dugg àjjana, dafa njaaloo ak jabar joo xam ne nii jabari jàmbur la, mutazawijatan bi xëyrihi, koo xam ne nii keneen a ko takk, maanaam du jabaram de, waaye wa nazaha min zawjiha bi xootin, da koo foqarti ci jëkkëram ci doole, comme que buur la, da koo nangu ci jëkkër ji di tëdd ak moom, dégg nga. Wa acharaha tuula xayaatihi muhasharatan gayra sharhiyatin, dégg nga, mu dëkk ak moom giirug dundam, mel ni kuy sëy ak moom, te sëy boo xam ne nii, dégg nga maam, du charia, maanaam daal am nekkaale la rek, xataa maata, bam faatu moom buur bi. Walakin tilkal imraatu, waaye nag jigéen googa, xasati tariqata tijaaniyata, dafa jàppoon tariqa tijaan, wérd tijaan. Te sax wa muxaqaqun, li wér te wóor mooy annaha la tazkuru awraadaha, moom daawul wérd, respecté wutoon sarti tijaan yi daal, daawul wérd. Walakin laysa zalika rafdan laha bal kasalan faqat, waaye nag nekkutoon ne dafa waccoon wérd wi, da koo sànni woon, waaye daal dafa tayaloon rek, mooy tijaan yi xawut a farlu yi rek, genre njaay taalibi gi. Mu ne fa bi sababi haazil mar'ati, te ci sababu ndaw soosu, saara zalika sultaanul kaafirul faasixu zalimu min ahlil jannati bi xayri islaamin wala tawbatin. Nee na nag ci sababu ndaw soosu nga xam ne moom fonkutoon sax wérd wi, waa ji nga xam ne ab yéefar la, nga ci la duggee àjjana te nekkutoon julli, dugg àjjana nekkub yéefar te tuuboo. Mu daw lay jox référence, note de bas de page. Nee na boo demee ci boo wàccee ci 3 bi, nee na da nga ko ci gis. Boo demee ci 3 bi, lu mu lay wax, dana la da nga koy fekk ci Sirrul Akbar, comme li Alpha ba di wax. Gis nga kitaabu Sirrul Akbar, mu jox la, mu ngi ni 3 bi, dana unzur safha min hadal kitaab bi, maanaam Sirrul Akbar ba tey. Safha bi nag xaw ma ban safha la joxe, ndax dañ ko cee tëb. Waaye daal boo demee 42 pages yëpp doo ko ca fekk, ay fen yi kese la. Lii da nga koy dégg rek xam ne ay fen la. Alpha maam dalil yee jeex na ngeen ma jéggal reetaan yi da wax dëgg Yàlla lii as gor ab jullit rus na ko, war na kaa rus a dégg sax di ko tuumaal ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, Cheikhul Islam, ak taalibeem yi niñ farloo ci jaamu Yàlla ak niñ farloo ci bàyyi lu bon. Maanaam bu waaxee rek mooy xam, mooy wax ne Alpha li mu wax du dëgg. Réalité moom da ngay xool réalité rek xam ne Alpha kàcco. Léegi ab xanaa maa ngi leen di jégalu bu baax. Léegi daal man maa ngi koy défier, su ma indilee téere comme nii boo xam ne nii téere bi mu allif, dañuy bind ki ko taalif, auteur Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi, mu wax ca wax ji mu ne ca, man damay bàyyi yoonu murit ba pare damay dajji di dajji waale tariixa Tijaan. Yàlla Yàlla musal ci fenkat yi. Wallaahi xoola, xeex bi jeex na suñ diggante wahabis yi, jeex na. Liñ bëggoon a wane ne mooy ñii dañuy fenal nit Yàlla yi rek, te léegi Alpha Ba confirmé na ko. Ngeen baal ma ci reetaan yi, tey mënumaa téye sama bopp. Lii mooy wahabis de. Bu Omar Sall xayawaan bi fenee fii, docteur Lo nga dem ci Taqdisal Asxaas, moom wax na am lu mu wax ca Sirrul Akbar. Loolu dinaa ci ñëw, moom dama koy defal vidéo spéciale. Docteur Lo moom da lay jox paas boo xam ne nii téere ba àggu ca sax, danaa la boo demee paas 400 te téere ba àggut 50 paas. Xam nga loolu tamit. Jërëjëf borom Tuuba.